أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلك خير لكم إن كنتم تعلمون. وقال نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم: ما من آدمي إلا لقلبه بيتان، في أحدهما الملك وفي الآخر الشيطان، فإذا ذكر الله خنس، وإذا لم يذكر الله وضع الشيطان منقاره في قلبه ووسوس له. صلى الله عليه وسلم. سبحانك ربي لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت غفور رحيم. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ya ummatal islam. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di ñaanal li ñuy ñaanal sunu bopp, te mooy yàlla na Yàlla jàmmal leen, yàlla na Yàlla itam yërëm leen, moom mi nga xam ne jàmmam rek ci la ñu amee jàmm, waane yërmandeem rek ci la ñuy amee yërmande. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Mbokk yi, ginnaaw ba ñu kañee Borom bi subhaanahu wa taala di ko tagg, ñoo ngi fas yéene waxtaan ak yéen tuuti ci lu am solo. Ñoo ngi ci àddina boo xam ne, wax dëgg Yàlla, crise am na boo xam ne dafa dem ci ay wàll yu bokkul. Ànde crise bi ci gën a néew, bi ci gën a rëy doole, gën a am doole, tey ndeyu crise yëpp mooy ngëm Yàlla. Ñii dañoo am ngëm Yàlla goo xam ne dafa faible, ñii dañoo am ngëm Yàlla goo xam ne dafa feebar, ñii dañoo amul sax ngëm Yàlla subhaanahu wa taala. Te ngëm Yàlla kat mooy tax nekkin bi fii nekk nekkin wu yéwén. Waaw, nit moom fokk mu gëm Yàlla pour nekkan ci àddina bi nga xam ne benn créateur la am, te mooy Mawlaana subhaanahu wa taala. Pour mu mën fay nekk, fokk rek mu wóolu ki nga xam ne mooy créateur bi. Boo jëlee ab appareil bu mën a doon, nga fekk ci ab notice, notice boobu créateur ba bind ko boole kook appareil bi, nga bëgg a jëfandikoo appareil ba te na doo gestu notice ba, li muy jur rek mooy ay fitna. Moo tax fitna yëpp agsi na, ndax pénc bi ñu nekk léegi, muy àddina bi ñu nekk, li ëpp ci nit ñi daal, wala ñu ëpp ci borom sañ-sañ yi, dañoo defe ne mën nañoo gouverner àddina te duñ jaar ci ndigali Borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax Borom bi wax na ko ci Alxuraan: man aarada an zikri fa inna lahu maisatan danka. Mu ne képp koo xam ne dafay bàyyi sama téere bi, dundam dana bari ay jafe-jafe. Sadaqallahul azim. Mawlaana, lépp di wér na tey. Ñu ngi ni jàkkaarloog àddina boo xam ne ñëpp lompañ nañ, ñiñ joxoon, ñiñ defoon ne dañoo am doole sax, seen néew doole manifesté wu na ba ñëpp yëg ko tey ci fànn yëpp. Donte mu nga déparé ci wéradi, ci feebar, waande mi ngi feeñ ci yeneen domaine yoo xam ne sax nëbbu na, yoo xam ne yëgaguñ ko. Waaw, dañ naan kuy màndi nëbbu, kuy naan di nëbbu, ba màndee feeñ. Waaw, am na faiblesse yoo xam ne ca kanam lay feeñ, wande tey nee na fàng. Léegi lan mooy solution bi? Mooy gëm Yàlla. Waaw, gëm Yàlla gi bu amee nag, ndax am na ñu bari ñoo xam ne ci monde bi, donte dañoo gën a néew, gëm nañ Yàlla te teewul ñu ngi amee jafe-jafe. Lan moo leen dal? Mooy seen gëm Yàlla moo faible, moo néew doole. Lan lañu war a def? Xanaa jëfandikoo wax ja yonente bu ne woon: jaddidu imaanakum. Asxaabu kiram nag: kayfa nu jaddidu lil imaan ya rasulallah? Mun faksiru bi xawli laa ilaha illallah. Yonente bi dana woon: beesal leen seen ngëm fu ngeen mën a toll.
Asxaabu kiram ne ko nan la ñuy bees li ngëm? Mu ne xanaa bari lu ngeen di wax lool laa ilaha illallah. Waaw, te wax ga wala moo am njariñ nag, xel ma ànd ca, xel ma bu ca àndee xol ba da cay ànd, làmmiñ wa tudd ko, jëf ya firndeel ko. Ko defee rek seen ngëm Yàlla day beesaat. Loolu nag kon di def allusion ci ne solution bi nga xam ne àddina bi moom la soxla mooy sikkar, zikrullah, te mooy tudd Yàlla, di ko kañ, di joyal sunuy ngërëm ci moom, bàyyi kañu gi ak kañaate, di kañ keneen ku jëlawul kañ, ñëw jël kañ gépp jox ko kii boroom, te mooy borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala di wax ci alxuraan naan yaa ayyuhal lazina amanu, ñi waaw ñi koy def ñëpp, mën naa am intéressé wuñ ko, waaye fii dafa def woote boo xam ne dafa tànn ñi déclaré wu ne ñoom moom a ànd te moom lañ gëm. Moo tax mu ne yaa ayyuhal lazina amanu idaa nudiya li salaati min yawmil jumaa, mu ne bu noddkat bi wootee, bu noddee ca jumaa ja bisu àjjuma, di nodd jullik àjjuma, fadaaw na ngeen lagg ila zikrillah, ci tudd seen borom subhaanahu wa taala. Waaw, foofu julli borom bi da ko bennale ak tudd Yàlla, ndax julli boo duggee ci biir julli, boo évaluer li ngay wax ci biir julli lépp, daanaka 99% yëpp tudd Yàlla la subhaanahu wa taala. Waaw, tudd Yàlla la. Boo tàmbalee ci liqaam baak, kàbbar baak, jàng alxuraan baak, sàbbaal gaak, sujjóot gaak yëpp rek du génn tudd Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax mu ne fasaw ila zikrillah. Waaw, bu ngeen paree nag ba julli ba pare, mu ne fasaw ila zikrillah, na ngeen lagg dem julli ji. Waaw, moo tax bu nodd gi jibee, activité yëpp julli ñi dañ koy war a suspendre, moo xam commerce la, moo xam ouvrage, moo xam njàng ma, moo xam lépp. Bu nodd gi jibee rek ñëpp dañoo war a lagg dem wuy ji noddu jumaa ja ci julli ji àjjuma. Ñoo ngi profité foofu di wax subhaana, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala, situation bi nga xam ne moom la àddina bi dund tey, te lu bari ci jumaa yi ñu mel ni am ci yoo xam ne dañ leen a tëj, am ci yoo xam ne dañoo limité ña fay jullee, ndax feebar bi nga xam ne moo gaar àddina bi tey muy coronavirus. Ñoo ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu dellool, mu dimbali diineem ji, te mooy mu génnee fi coronavirus ci àddina bi yëpp, ba julli ñi mën a laggaat di mbooloo mu takku jëmaat ci jumaam yi te di ko jullil moom borom bi subhaanahu wa taala. Waaw, yàlla nañ ci ko Yàlla yombal, te loolu pour mu yomb ci ñun, Yàlla ñaan ko baax na, mooy tax mu defal la lim la defal la guloon, wande sababu mooy tekki ne lim la jot a defal danga ko jël nga ko. Kon xel mim ñu may ak xam-xam ñu may, nañ ko jëfandikoo. Nuñ koy jëfandikoo mooy ñu wattandiku sunu kem kàttan jàngoro ji pour mu bañ a tas ci sunu biir. Te mooy lan? Mooy xalaat ak proposition yi nga xam ne ñi nga xam ne ñoo màcc ci xam-xam boobu ñu ngi koy joxe, ñu jëfe ko, topp ko. Bu ko defee rek Yàlla mën nañu ko yombal te ñu mën koo tënk ci gën a góorgóorlu ci cat gi, waane itam di wattandiku itam jàllale microbe bi mu jóge ci sa jëmm mbaa mu jóge ci jëmmi keneen ñëw ci sa jos. Loolu daal Yàlla nañ ci Yàlla dimbali.
Kon julli àjjuma ngoog, borom bi dane yéen ñi nga xam ne gëm ngeen ma, buñ noddee julli àjjuma, ngeen bàyyi lépp ngeen doon def dem julli ji. Fii nag julli zikkar la ko tudde, kon zikkar day ëmbaale julli, zikkar ci boppam day ëmbaale julli. Waaw, kon yow mi nga xam ne da nga ne da ngay zikkar te bu julli jotee doo julli, yow zikkaroo. Boo zikkaroon, zikkar bi ngay zikkar day waral ngay julli. Mu ne wazarul bay'a, te moment boobu nga xam ne julli dafa jot, ñëpp nañ bàyyi activité économique yëpp dem ci activité spirituelle, te mooy zikrullah ak salaatu ak julli. Zalik, mu ne yooyu xayrun moo gën lakum ñeel leen, moo gën ci yéen commerce bi bu ngeen ko xamee. Waaw, commerce dañ kenn xañ, Yàlla wane na ni ne ñàkkul njariñ, wande julli gu ànd ak tudd Yàlla moo gën commerce, ndax moom commerce la goo xam ne perte du ca nekk. In kuntum taalamoon, kon de da ngeen ko tànn bu dee aji xam ngeen. Waaw, ndax kenn kuy wut te bëgg a bénéfice rek, lépp njariñ ngay tànn, bàyyi la gën a néew njariñ. Kon Yàlla nee na julli ak zikkër ñëpp njariñ activité économique yëpp. Kon bu ngeen xamee, da ngeen nangu li ma leen digal ci dem julli ji ginnaaw ga noddu ba noddu ba jibee. Kon zikkar a ngoog, Yàlla ñëpp xam nañ ne tudd Yàlla subhaanahu wa taala lu rëy la, ndax ponk diine islaam yi wax dëgg juróom lañ. Ba ca jëkk mooy shahadatu an laa ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah. Kon zikr ñëw na foofu. Waaw, zikr ñëw na fa, salaatu ala nabi ñëw na fa. Kon zikr a ngoog, zikr kenn mënu ko teqaleek salaatu ala nabi, ndax zikr ci boppam mooy tudd borom bi subhaanahu wa taala te di ko ñaan. Te salaatu ala nabi ci boppam mooy ñaan Yàlla, di ñaanal kan? Di ñaanal ki mu yónni woon salaa salaam. Yonent bi salaa salaam di wax fii ci am solo gu zikr am solo, di xamle ne nit bu bëggee defaru wala nga bëgg koo defar, yoon wi nga xam ne moo ci gaaw mooy nga defar xol ba. Te xol boobu ñaar dafa mën a nekk ci nit. Nit dafa mën a defaru, waaye nit dafa mën a yàqu. Kon xolam dafa mel ni am na ci place xolam ak defaru, waaye am na ci place xolam itam ak yàqu. Waaw, léegi nag boo bëggee defar nit, nooy def? Da ngay sakk buntub yàqu ga, daal di ubbi buntub defaru ga. Loolu nag kenn mënu ko ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. Moyen bi ñu jox nag ngir ñu mën koo sababloo loolu mooy zikrullah. Moo tax ki Yàlla yoon di wax naan ma min aadami ila li qalbihi baytaan, mu ne amul benn doomu aadama lu dul ci xolam nekk na fa ñaari néeg. Fii ahadihima malaku, mu ne benn buntu ba, benn néeg ba ak leer moo fa nekk. Waaw, leer goo xam ne da ko yombal jaamu Yàlla. Waaw, beneen néeg ba fii aqrihi, ca beneen néeg ba shaytaanu, mooy ak lëndëm goo ko xam ne bu ëppi bu notee xol bi rek borom day sànku. Yonte nee na fa iza zakara xanasa, mu ne seytaane moom mu nekk ci xol bi nag, bu waa ji baree lu muy tudd borom bi subhaanahu wa taala, nee na fi néegu leer bi day dominer néegu lëndëm bi, moo mujj du leer, leer ga di ko not, di ko not, di ko not ba mujj effacé wu set ca wicc. Kon zikkar ngoog, zikkar day setal xol. Waaw, ndax lëndëm googu du lëndëm genn gu dul gu représenté seytaane ci biir xolu nit ki. Waaw, ba tax na nit ki fokk rek mu dàq lëndëm googu, Te pour mu dàq ko, fokk mu bari lu muy tudd Yàlla subhanahu wa taala. Tudd Yàlla mooy wax tur Yàlla yi mu jàngale ci Alxuraan, te mooy 99 yi. Waaw, ak tur Yàlla yi Yonent bi salaa salaam jàngale. Waaw, ak it jàng Alxuraan lu bari. Loolu daal bu ko saxoo, incha Allahu xolam dana leer ba mujj seytaane dootu ci am place. Wa ida lam yazkurillaha, bu dee nag defu ko, ndax toog rek bañ a tudd Yàlla, nekk ku xaafil rek, yëgadi, waaw, topp bànnee xam rek, topp yeneen mbuusóor yi rek, bañ a tudd Yàlla fenn. Bu ko defee nag, wadaa cheytaanu min qaarahu, cheytaan day daal di installé wu ci xolam. Waaw, lu Yàlla tere rek moom mooy nekk bànnee xam. Waaw, lu Yàlla bëgg moom lay mujj bañ. Waaw, ndax xol ba seytaane moo ca goor. Wa waswasa lahu, di ko bëggloo, di ko bañloo, di ko bëggloo li bon ci moom, te mooy li ko Yàlla tere, di ko bëggloo, di ko bañloo li gën ci moom, mooy li ko Yàlla digal, di ko bëggloo li ko Yàlla tere subhanahu wa taala. Kon nit bu bañee seytaane installé wu ci xolam, day bari lu muy wax, lu muy zikkër, ndax Yàlla wax na ci Alxuraan sax ne allah bi zikrillahi tatmainul qulub. Waaw, wax na ilaa man ata Allaha bi qalbin salim. Kon mu ngi mbir maa ngi noonu, mu ne dama ne ci zikkër dong la xol di setee ci lépp loo xam ne waru ko woon a taq. Waaye itam ëllëg kenn du texe lu dul ko indaale xol bu set boobu ci kanamu Borom bi subhanahu wa taala. Kon zikr ngoog, kon muy loo xam ne day raxas xol, di génne ci moom la ci warta nekk dara lépp, di def ci moom la ca war a nekk lépp, te mooy bëgg Yàlla, bëgg diine ji, nekk ku baax, nekk ku set, nekk ku amal njariñ àddina, nekk ku amal njariñ ay bokkam, nekk ko koo xam ne du tooñ boppam, du tooñ moroomam, te du tooñ boroomam. Waaw, wala bokk lu ko ca dal rek da koy daal di teel a réccu, tuub, dellu ci boroomam subhaanahu wa taala. Waaw, loolu nag bu amee mooy secret bi. Moo tax képp kuy tarbiya nit wala nga bëgg tarbiya sa ruux, da ngay bari looy zikkar. Moo tax Yonent bi salaa salaam wax ci lii ne ak siru zikrallahi, mu ne bari leen lool lool, bari leen lool lu ngeen di tudd Yàlla subhaanahu wa taala. Waaw, tudd turam yi, di ko kañ ci melokaanam yi, wande di jàng lu bari Alxuraan, di déglu borom xam-xam yi, di julli, di woor, di natt azaka, yooyu yëpp dem dellu ci zikrullah. Waaw, nga def ko ci sellal te nga roye ko ci Yonent bi salaa salaam, nga def ko ngir jaamu Yàlla, bañ koo def ngir wut alal. Loolu boo ko defee daal, sa xol bi dina mujj set wicc. Waaw, Yonent nee na aksiru zikrallahi xatta yaqulu majnun, mu ne bari leen lu ngeen tudd Yàlla ba sax ñi xamul teg leen dof. Kon wax jàngook am na feneen fu Yonent bi ne fu feeg yaa ngi tudd Yàlla subhaanahu wa taala, say tuñ di yëngu, yow na la wóor ne sa boroom mi ngi ànd ak yow. Loo nekk nekk na ca, loo nekkul nekkatu ca. Te na sa xel dal, yaa ngi ci sécurité ak kóoluteef koo xam ne Yàlla moo la ko garantir. Nun ak yéen, Yàlla na Yàlla déggal may wërsëgal dégg ak topp. Wasalaatu ma salaam.